Xale yi ñu jàng Alxuraan.
Jongante bi naka la demee woon commencement ba, ñu leen sélectionné ci daara ba ba ngeen ñëw ci jongante bi, maanaam nan lañ leen tànnee ci daara ba indi leen?
Daara bi moom dañu xool rek gën a yaakaar, nga xam ne am nañ ci yaakaar rek ñu tànn.
Jongante bi nag nu mu demee ak sa yeneen morom?
Jongante bi tamit dañ ko defoon ñetti xaaj comme kii ni ñu ko waxee woon. Daanaka ñu toll woon ci 48, ñuy segg ba 16 des, Yàlla dogal ma jël premier.
Tey biñ nee yaa gañe tey, lan nga yëg sa xol?
Xanaa kontaan rek, kontaan bu baax.
Ba nga xamee yaa gañe, noo ko dundee ak sa famille ak noo ko yëgee ak noo ko yëgee?
Kontaan rek, kontaan daal mënut a weesu kontaan, kontaan rek laa def.
Ban message ngay lancé sa moroom jigéen ñi lay seetaan?
Xanaa ñu xam ni góor war naa jàng, mais jigéen tamit war naa jàng. Ñu bañ a jàpp ni daal jigéen daal waañ ba rek la war a nekk.
Ndax jàpp nañ ne jigéen waañ ba rek la war a nekk. Tey nga wane ne tey jigéen place du waañ ba kese, mais ci alxuraan aussi ci la bokk. Ban message nga leen di lancé ñi am xam te ne xel bu mel?
Xanaa ñu xam ni bu ñu seetloo lislaam, ki ci njëkk a dugg jigéen la. Ñaaree ba tamit ki njëkk a sëy, ki nga xam ne moom la njëkk a tuur deretam tamit jigéen la. Ñu xam ne daal góor ñi daal daanaka exemple bu ñu xool ci yonent la rek, ndax yonent bu jigéen moom amul fenn, mais bu dee ay jàmbaar rek gis nañ fi jigéen ñu jàmbaar yoo xam ne yu man góor. Leen laase daal ñu gën a góorgóorlu daal ci Alxuraan, te xam ni yaay daal école la.
Remercier say parents ak ñi lay seet.
Xanaa di sant samay waajur bu baax a baax, alhamdulilah. Xam ne ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ma yóbbu daara, bu ma neexoon ñu yóbbu ma faneen, ñoom ma yóbbu daara, encouragé ma, xamal ni ma tamit fu sa morom yi àgg tamit yow mën nga fa àgg, ba Yàlla dogal ni ma lay sant.
Jërëjëf.